Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi déglu ci Hurrasul Irada yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di laaj seen jàmm ak seen jàmmi yaram, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, ñuy dégg jàmm, di gis jàmm. Yal na Yàlla jàmmal ñu keroog si jàmm jafe. Yal na Yàlla sàmm ñu, sàmmal ñu suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla musal nu, musal suñu njaboot kër ak àll. Yal na Yàlla làq ñu, aar ñu, làq ñu fa yàq yëggul. Yal na Yàlla defal ñu li gën ci ñun te mu gënal nu. Yal na Yàlla defal ñu li gën ci ñun te mu gënal nu. Ku ñu nar a mbugal ba ñu fàtte Yàlla, yal na Yàlla mbugal ba nga fàtte ñu. Tey nag moom dañuy waxtaan ci wàllu bàmmeel ak yawmal xiyaam, ndax doomu aadama yi dafa jaadu ci ñoom léeg-léeg ñu di leen fàttali bàmmeel, di leen fàttali itamit yawmal xiyaam, di leen fàttali bisub taxawaay boobu lan moo fay jëriñ. Xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kenn ku nekk ci nun bu ko dee ñëwalee mu bàyyi jabar ya, bàyyi doom ya, bàyyi alal ja, bàyyi daraja ja, bàyyi ciw ga, bàyyi lam doon dàq lépp, war a dellu ci boroomam. Bay malaaka jël ruuxam, ñu yëkkati ko yóbbu ca buntu jàkka ja di ko jullee. Yal na fekk mu daan julli, ndax koo xam ne danga bawoon julli lànk ne doo ko def, nga dem ba waxtu woowa ñee nañ la jullee, loolu ab théâtre rek lay nirool, ndax ku daawul julli mu ne su ko jullee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo xamee ne yëkkati nañu la te nga doon nit ku baax, niiw bi danaan jiital leen ma ci kanam, jiital leen ma ci kanam, ndax yàkkamtee dem ba fekki mbaax ga mu doon jëf. Boo xamee ne nag nit ki daa safoon ak mbaax, loolu ga danaan mooy fu ngeen ma jëme, féetale leen ma ginnaaw, bu leen ma yóbbu, ndax mbon ga mu doon jëf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo xamee ne tëral nañu nit ki ci biir bàmmeel, ne bismilaay, suul, ñaanal ko Yàlla, won ko ginnaaw, day dégg seen ndëgguy tànk yi ak ni seen dàll yi di kokket kokketee, dana ko dégg. Ndax li tax dana ko dégg mooy dañ ko daldi dekkal ci saase ngir laaj ko, ngir wax ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii njëkk a wax ak nit ci bàmmeel moo di boroomam. Ngeen déglu bu baax, ndax Yonent bi buy wax du naxe, Sëñ Tuubaa buy wax du naxe, déedéet. Yonent bi buy wax du naxe, Sëñ Tuubaa buy wax du naxe. Kon ngeen déglu bu baax. Yonent bi nee na boo duggee ci bàmmeel, Yàlla moo njëkk a wax ak yow. Li mu lay wax moo di abdi zaabu wa tarakuka wa fi turabi dafanuka, alhamdulillah rabbil alamin, walaw baqaw ma'aka ma nafa'uka, lam yabqa illa ana wa ana alhayyu alladi la yamut, ma qaddamtahu faqad rabihtahu wa ma aqartahu faqad xasirta. Nit ki buñ ko suulee ci bàmmeel ba mbokk yi woon ko ginnaaw, Yàlla moo njëkk a wax ak moom ne ko sama jaam bi dem nañu bala fi, yemuñu ci dem bala fi, waaye ci biir suuf lañ la suul. Te itam buñ fa desoon ak yow Mënuluñ la dara, duñ la jëriñ tus ci biir suuf. Kenn desut ku dul man Yàlla. Ñépp sippi nañ seen loxo ak seen responsabilité. Booy dund di man di am, bu la neexee joxal sa bopp ku la soob, nangu ko ci Yàlla jox ko ku la soob. Booy dund di man di am di wér, bu la neexee del dang dangi ci ginnaaw ñu la soob, bàyyi Yàlla ma la bind. Waaye Yàlla nee na bis dana ñëw, ma ne la foqet ca loxoy ñooña nga doon daw ci seen ginnaaw, delloo si la ci sama kilifteef. Ñooña suul la woon la ginnaaw fàtte la, ma des ak yow, te man maay ki dund te duma dee ba mukk. Mu daal di ciy teg nag ne lépp loo jiitaloon ci lu baax nag tey sa bénéfice la, waaye lépp loo xam ne lii bàyyi nga ko fa tey, loola perte nga ko ndax amalatu la njëriñ. Kon daw geeg, dang dangi geeg, xëccu àddina geeg, ngaf-ngafi geeg, dajale alal jeeg, ut daraja jeeg, utu turag, lépp amut maanaa. Li am maanaa mooy jëf, te jëf ba jëf jeex, jëfal Yàlla moo ci gën a wóor, ndax koo jëfal ku dul Yàlla, bu ko Yàlla fay du la fay. Koo jëfal ku dul Yàlla, bu ko Yàlla fay du la fay. Koy daw ci gannaawam ba mu gërëm la, bu ko Yàlla gërëmut, sa ngërëm amut njëriñ. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa wax ne, déglul ma nettali la bàmmeel ak la fay xew. Nga déglu nag waxkati lu amut yi, dóorkat yi, li ñuy wax ci mbedd yi ak li Sëriñ Tuubaa wax moom ci bàmmeel. Sëriñ Tuubaa nee na: maa xiila fi su'aali saa'ilayni fil qabri qul aqun bi xayri mayni. Sëriñ Tuubaa nee na la nga xam ne moom la ñuy wax ca laaj ak way laaj ya ca biir bàmmeel, loola lépp dëgg la, dara luy neen amu ca, lañ ca wax lépp mooy dëgg. Nga déglu nag lan lay nettali ne mooy lay xew ca bàmmeel. Boo noppee nga déglu nag waxkat yi li ñuy wax ne loolu la wax ci aw làmmiñam ak moom la mu bind ci xalimaam, ndax ñoo niroo wala déet. Sëriñ Tuubaa nee na way laaj yooyu dey, wasmuhuma almunkaru wan nakiru amruhuma bi fikratin jadiru. Nee na ñaari jëmm yooyu nga xam ne ñoo lay fekk ci bàmmeel di la laaj, Munkar ak Nakiir la ñu tudd, seen mbir xelaat ko lu war la de. Te am na ci loo xam ne su fekkee ni yaa ngi xelaat ne da nga tëdd ci sa bàmmeel, Munkar ak Nakiir di la laaj ngay tontu, di nga ko setantal. Sëriñ bi nee na shaxsaani zaa'iraani saa'ilaani lil ixtibaari fusta bil imaani. Sëriñ Tuubaa nee na ñaari nit lañu yu tiitlu, ñaari jëmm lañu yu ragallu, ay malaaka. Ñaari jëmm lañu yooyu malaaka lañu yu tiitlu, ñaari jëmm lañ yooyu malaaka yoo xam ne yu ragalu lañu. Te bu ñu dikkee dañu lay laaj ngir nattu la. Nee na Yàlla na nga fa yóbbaale gëm, Yàlla na nga ngañaayoo ngëm bis booy dem sa bàmmeel, ndax boo fa demee te yóbbuwoo fa ngëm, da nga rëcc la doon juddoo. Sëriñ bi nee na waskur julusan daaxa sàmma wa daka fi ufratin saati dujan ta ufuka. Sëriñ bi nee na na nga fàttaliku jetaay bu xat ba nga xam ne moom ngay tooge foofa yow dong, nekk ci mpax moo xam ne ak lëndëm da lay wër ci wet gu nekk, nga geesu doo gis lu dul sa jëf ci sa ndijoor, nga geesu doo gis lu dul sa jëf ci sa càmmoñ, nga xool ci sa kanam doo gis lu dul àjjana ak safara. Mu wér la ni bu fekkee ni lu baax daawu ko def ba dee, safaraay doon sa kër, bu dee lu boy daawu ko bàyyi ba dee, safaraay doon sa kër. Sëriñ bi nee na baada rujui daafiniina kullihim mustamian izdaaka xar'a na'lihim. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne Bu ñu la suulee ba woon la ginnaaw ba ñu la doon suul ñëpp dem, da ngay dégg seen tëgguy dàll yi ni muy dale ci seen tisten yi. Ku ci yëkkati kàddu nga xam ne kooka day bàyyi diwa, ku ci yëkkati kàddu nga xam ne kooka day doom diwa. Nee na su boobaa nag wa tutlabu nahda walasta taxdiru ala xiyaamatin walasta tasbiru. Nee na boo déggee rëg-rëgi malaaka yooyu ak seenam riir ak seen ak raglu, da ngay jiima jóg te doo ko man. Nga da ngay bëgg a jiima jóg diju te doo ko man. Nga bëgg a jiima jóg taxaw te doo ko man. Te bu boobaa la nga xam ne moom ngay dégg ci coow akam riir di ñaari malaaka yu ñëw te see guñu raw ay dënni sàttin bar, mooy la nga xam ne moom nga mun sa muñ, loola moom nga moo lay tiitloo ba tax ngay bërbëri ji ma jóg te jógagoo. Déglu leen nag bu baax ba xam ndax li gaa yi di wax da ngeen ko dégg foofam de. Waaw, mu ne watta mu daal di wéy ni lima samitahu min al ahwali wa dahshi bil insaari wal awjali. La lay tax di bërbëri di jiima jóg te doo ko man, la ngay dégg muy riir ci ay njàqare, la ngay dégg muy riir ci ay njommite, la ngay dégg muy riir di ñëw ci ak xëble, la ngay dégg muy riir di ñëw ci ak metit, te moo di ñaari malaaka borom polde ya. Mu ne is dahsuum min kulli dahshin asqalu wa amruhum min kulli amrin awjalu. Nee na seenu njommal, seenu njommite, njommi gooma sa gis googaa ko gën a tar, googaa ko gën a metti. Nee na seenu mbir ak mbir mu mën a doon, mbir moomu moo ko gën a tiis. Lil kulli min uma ka shamsin aynu aw ka nu aasin laysa fi imaynu. Nee na ñoom ñaari malaaka yooyu bu ñuy ñëw di la fekk ci sa bàmmeel, seen ñaari bët yi dañuy mel ni ab jant, wala mu mel ni përëm bu ñu togg ba mu ñor, xong ga muy xong ak tàng ga muy tàng, bu ñu la ne xujj seen bët yi noona lay mel. Te nee na lii ma la wax de lenn lu di ak neen amu ci, lépp dëgg la. Wala uma sawtun ka ra'din qaasifi wal aynu minhuma kabarxin xaatifi. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu nee dër ñoom ñaari malaaka yooyu fekkal ci sa bàmmeel, seen baat moo raw ak dënn guy xotti asamaan, seen bët moo gën a mën a melxati melax ak sàttin bar. Tàyyi ji muy def di yàq say bët, ñoom buñ la xoolee seen bët yi noonu lay melxatee, ñoom Munkar ak Nakiir. Yumasiqaanil arda ay masqi ma an bi anyaabin isaamin surxi. Nee na bu ñu jógee ci biir suuf di ñëw, seen ñaari sell yi ñoom lañuy xottee suuf jëm si ci yow mi nga xam ne yaa nekk ci biir bàmmeel bi. Bëñ ya bëñ yu bula wala yu vert lañu yoo xam ne dañoo rëy. Fa yaatiyaanil mawta na warasihi wa yuqidaanihi wasita ramsihi. Nee na bu ñu dikkee ba dikkal aji dee ji, dañ koy dikkee ci wetu boppam la ñuy jóge. Bu ñu dikkee dañ koy jàpp yëkkati ko dëj ko ca digg bàmmeelam ba. Ata yasira jaalisan mustawiya waraaxa jismuhu li ru'in muhsiya. Nee na ñu dëjloo ko ba mu jub xocc, jëmm ja ànd ak ruuga dellu doon jëmm ji dund. Wa yas'alaanihi ani rabbil jali wa an rasulina nabiyil mursali. Sëñ Bamba nee na booba day doo fa gis ma Samba, doo fa gis ma Demba, doo fa gis ma Paate. Gaa yi pinc yoo xumb rek ñuy wax lu leen neex, waaye li Sëñ Tuubaa bind waxee su ko nit ñi. Sëriñ bi nee na Su boobaa danañ la laaj, kuñ lay laaj sa boroom, kuñ lay laaj Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na waxkatub lu dul dëgg boo xam ne mas naa dégg muy wax ne su boobaa dañ naa la noo def ak Ahmadu, ndax loolu la Sëriñ Tuubaa bind fii. Daraja soo ko amee te doo wax dëgg, boo dajeeg nit ñu gëmut Yàlla mbaa ñu réere àddina, mën nga leen a taraxisal dugal leen ci kamb. Dee leen wax ci téere te bàyyi seen wax ju amul ji ngeen di wax di nax nit ñi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa yasalaanihi ani rabbil jali wa an rasulina nabiyil mursali. Nee na su boobaa day kenn du la fa laaj lenn lu may al rabbul jali, Yàlla mu màgg ma lañ la fay laaj. Buñ la laajee Yàlla ba noppi kuñ la cay teg rasulina nabiyil mursali, yonent bi Yàlla yónni mu doon ab yonent nekk kuñ solo, moom lañ lay laaj. Man rabbuka lañ lay laaj, wa man nabiyuka lañ lay laaj. Waaye xam nga Ahmadu, xam nga ma paase, xam nga ma demba, Sëriñ Tuubaa bindu ko fenn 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 fenn, te ñu koy wax it teguñu ko fenn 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 fenn, lu ma seen bànneexu bakkan lañ ko teg. Sëriñ Tuubaa nee na Muhammad moomu sala alayhi sarmada musalliman alayhi rabban majuda in kaana kafiran qul aw munafiqa yasir mulajlijan ka ayrin sayqa. Sëriñ Tuubaa nee na bu fekkee ne dafa nekk di ab yéefar bu weddi Yàlla wala mu nekk ab naafiq, nee na day lëb lëbal mel ni gëléem gu góor gu tukkal guy bëmb ni muy dox, nee noonu lay def, day laj lajal, du xam lu muy wax, ndax lan dafa weddi Yàlla wala boog dafa nekk naafiq. Yonent bi nag moom daa wax ne su boobaa li waa ji wax mooy hiidi hayaadi, hiidi hayaadi, te loolu mooy naq sa xandang rek, ay naq sa xandang moom lay wax. Su fekkee ku weddi Yàlla la wala mu nekk am naafiq, day lëb lëbal di wax ay naq sa xandang. Nee na ula uma yaqul ana la adri min ajli sorihi wa dayxil xabri. Nee na ka ci gën a jub aw lay daal mooy ki nga xam ne day wax naan xaw ma xaw ma xaw ma, ngir tiit gu mu tiit ak xat gu bàmmeel bi xat. Te moo yaqula anta laa darayta law bi tawbiixin wala talayta. Nee na su ko defee malaaka yi dañ ko naan yow Yàlla boo xam ba mukk. Lu tax ñu di ko ko wax? Ngir yedd ko, ne ko Yàlla boo xam ba mukk, Yàlla boo jàngati mukk bay xam looy tontu. Fi yaddi kullin min uma fii ma sabat miqmaatun min al adidi saxulat. Sëñ Tuubaa nee na kenn ku nekk ci ñoom ñaar ci wax ju wér ju dul deñ sab loxo benn bolde moo cay nekk, te bolde boobu bolde bañ lay doon, te bolde lay doon boo xam ne bii bolde bu diis lay doon, ndax nit ñi ak jinne yii buñ sa booloo woon yëngal ga du wér. Loolu la Maam Musaa Ka wax. Seen bolde yi de buñ ko tegoon fii, nit ak jinne ñëw jàppoo bolde bi di ko yëngal, yëngal ko ci boppam duñ ko man, ndax diis gu mu diis. Sëñ Tuubaa nee na biya wa yadribaanihi li yanqati jismaana u ataaya mujjama rada. Sëñ Tuubaa nee na bu boobaa buñ la dóoree bolde, Yàlla na ci Yàlla musal, musal ma ci musal bépp ci nit. Nee na bu ñu dóoree bolde ki nga xam ne naafiq la wala mu di yéefar ci biir bàmmeel, nee na dóor ya dina diis, dana metti, dana diis ba la mu njëkkoon a nàmp daf koy génne. Xam nga nit dana lekk ba suur dem ca làmb ja ñu dóor ko kurfañ mu wëccu caakri ba mu lekkoon, waaye léegi la ko lekk. Waaye malakal mooti bu dóoree nit ku jubadi bolde, waxul la mu lekkoon deede, la mu njëkkoon a nàmp ca biiram ndey ja day génn ndax dóor bu metti. Biya wa yadribaani yi li yanqati jismaanahu ata yamu jamarada. Te la um min annaari law min annaari wa yaftahaani baaban li yarnu wa ila niiraani. Nee na kooka day dana ko ñeel bunt bu tukkee ci safara, ñu ubbil ko ko, mu branché wu ci diggante bàmmeelam ak safara. Ñi ne ko safara ngoogu di tàngal saw yaram Ngay noyyi xet ak safara ak tàngoor wa ba yawmal xiyaam ñu door laa yëkkatee fii yóbbu, bu ñu la yóbbu nga dem tàbbi safara. Loolu moo di alxabru rawdatun min riyadil janna aw ufratun min ufari naar. Yonent bi nee na bàmmeel nday mën a doon dër bopp aljanna mbaa mu doon xuru safara. Sëñ Tuubaa musta tàggoo ak wax yonent bi, musta wax lu juyoog sunna. Leneen lu ko waay waxal da nga ko dural te waxul dëgg ak dangaa ñime Yàlla, waaye Sëñ Tuubaa li mu wax lu leer naññ la. Mu daal di wéy nag ni haada allati fi xaalati lkuffaari rawa shuyuuxu duna ma inkaari. Nee na lii day ma wax ba jàll ci Munkar ak Nakiir ak dóori metti ya ak mbugal ga ak ubbi bunti jahannama mu aal borom ca biir bàmmeel ba. Loolu de mooy li nga xam ne mooy melaw ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Nee na sëriñ si ñoo ko nettali te amul lenn les ci weddi, lépp noonu la demee. Duuna ma inkaari mooy kenn du ci weddi lenn. Yow mi ne yow man boo duggee bàmmeel dañ na laan noo def ak Ahmadu, kon weddi nga Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa nee na nii lay demee te kenn du ci weddi lenn. Kon ku wax leneen lu melut ni lii la nga wax du dëgg, te ima nga wax dëgg mbaa sëriñ bi wax dëgg, ndax ñaari dëgg munta nekk. Duuna maa inkaari kenn du ko weddi. Léegi nag mu dem ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, bu ñu demee àllaaxira doon jaamu Yàlla, laaj ba naka lay demee. Mu ne amal ladi fi sha'ni muminin akaw ani siqaatil aarifina man alaw fa in yakun min ali jannatin yaqul fa in yakun min ali jannatin yaqul bi lafsatin fasiatin laa u ajal allah ujal. Nee na Sëñ Tuubaa nee na su fekkente ni nag dafa nekk di nit ku gëm Yàlla, loolu la wax de, waxul ndax bu doonee murit, waxul ndax bu doonee ma Samba, waxul ndax bu doonee ma Demba. Dafa ne fa in yakun min ahli jannatin, mu ne dafa wax ne amal lati fi sha'ni muminin hakaw, loolu la wax. Ngëm moo am solo, leneen lu dul ngëm amul solo. Tur yi ñuy tudde suñu bopp ak melo yeeg déguisement yeeg lay yi jub yeeg, loolu lépp egul alaxira. Alaxira ci boppam ngëm moom nga fay yóbbu. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallaa bi qalbin salim. Yawmal xiyaam xol bu mucc ayib ci bokkaale moo fa mën a jëriñ, waaye leneen amu fa njëriñ. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne amma ñi nga xam ne nag dañoo gëm Yàlla la ñu nettali ci ñoom ani siqaatil aarifiina man alaw, ña nga xam ne ñu jëli ko ci boroom xam-xam yu wir ya, ñu jëli ko ci way xam Yàlla ya, ñu jëli ko ci boroom daraja yi kowe ya. Lañ nettali mooy fa in yakun min ahli jannatin yaqul bi lafsatin fasiatin allah ujal. Nee na su fekkente ni Yàlla dalaa boole ca way gëm Yàlla ya, Yàlla daf laa boole ci ña war a dem aljanna ëllëg, bu la Munkar ak Nakiir di laaj doo tiit, te la nga leen di wax mooy buñ la nekkuy sa borom nga ne Yàlla mu màgg mi, bi lafsatin fasiatin, doo laj lajal doo lëb lëbal, da ngay wax ne Allahu jalla wa assa mooy sama borom. Su ma yaqulaani la u fabsir naxan istawa mitta muminan ustarashat. Nee na su boobaa ñu ne ko waay waay bégal, yow de dundoon nga ba dee ci ngëm Yàlla, kon am nga ak njub. Wa yafti aanil xabra madal basari munawwaran aydan ka nuuril xamari. Nee na su boobaa dañuy yaatal sa bàmmeel ba muy guddee ni nga xam ne fa la sa bët yem, wet goo xool fa sa bët yem noonu la sa bàmmeel di yaatoo. Ñu leeral ko leer gu mel ne leer ak weer wi. Leer ak weer wi dafa boole leer ak sedd, leer ak jant day ànd ak tàngoor. Moo tax mu ne munawwaran aydan ka nuuril xamari, dañuy leeral bàmmeel bi leer gu mel ni leer ak weer wi. Moo gën de teraay bu jëm abadan, bu la fa jant ba tiimee day balaa abadan a dikk nga di nga ñor mbaa nga def ab doom. Moo tax leer gu mel ni leer ak weer wi, Sëñ Tuubaa nee na moom la ñuy leerale nit ci bàmmeelam bu def gëm Yàlla. Su ma yaqulaani la uttaja banam kanawmatil arusi isnil tal karam. Nee na su boobaa dañ ko naa mën ngaa tëdd nag nelaw ci sa biir sardin àjjana boobu di sa bàmmeel, nga mel ni seet bu ñu wàccee mu nekk ci néeg tëdd. Nee na Yàlla na nga am teraanga. Li ruuhi isan Wa yaftaani baaban li yartaxi ilal jinaani. Nee na xol, nee na ruuga dañ koy ubbil bunt, bunt ba yéeg jokkale ko waa aljanna. Loolu mooy alxabru rawdatun min riyadil jannati aw xufratun min xufari naari. Lii dala Sëriñ Tuubaa wax ci dee ak bàmmeel, moom la bind, bindut leneen lu dul lii. Lu leen waaye waxate lu dul lii, na leen wax xasida ko Sëriñ Tuubaa bind. Boo leen ko waxulee ngeen xam ne la mu wax du dëgg te daf leen di nax. Kon bàmmeel a ngoog, Munkar ak Nakiir a ngoog, dekkee ngoog. Léegi nag ñu dem ci bis bu ñu walee bufte nit ñi di dekki, ak itam yan ponk moom la ñuy laaj nit keroog yowmal xiyaam, ak yoonu siraat ñaata pied la am, ñaata pied ñoo yenu, ñoo ko yenu, ak itamit ñaata arrêt moo fa am yoo xam ne ay check point la am, ay montage yi malaaka yu lay laaj. Ngeen déglu Sëriñ Tuubaa mu wax, ngeen ànd ak seen xel te bañ a ànd ak seen xol. Ngeen déglu Sëriñ Tuubaa mu wax ba xam ndax lii mu wax ci téere bii ñu di wax Mulayyinu Sudur aw Musakkirul Xubuur, ndax lii mu wax fii moom la gaa yi di wax ci mbedd yi. Sëriñ bi nee na wa'lam bi anna al xalqa yub'asuuna waxta sabaa'i summa yuhsharuuna. Sëriñ Tuubaa nee na nit ñi bu yowmal xiyaamee danañ leen dekkal waxtu suba, ñu jiital leen pang jëmale leen yowmal xiyaam. Amal xiyaamatu fa inda suuri kadhalika al misaanu waxtal asri. Nee na taxawaay ba nga xam ne moom la ñuy taxaw ci suñ kanam boroom mu dinu atte, waxtu tisbaar lay doon, fa la ñuy dajee ji ci pénc ma. Kazalika al misaanu waxtal asri. Nee na bu ñuy peese jëf ya di ber, ña ngi koy def ci waxtu tàkkusaan. Waa kasa tayraanu tilka suufi bi sahi waxta maghribin fal taxtafi. Nee na boo xamee ne ma ngay naaw moom téere ya di dem ca jëmm ya ko doon jëf, di indaale jëf ya te muy la malaaka ya bindoon Yàlla denc ko, ña nga koy def ci waxtu timis. Amal mururu bi siraati fa akaw waxta isha in kaana ha kama akaw. Nee na nag bu ñuy romb ci siraat ngir war a dem duggi aljanna, ñi ngi ci romb ci waxtu gee. Waaw, ma di la leeral ginnaaw taxawaay ba dekki ba waxtu suba la, ci la ñuy dekkal doomu aadama yi. Ku Yàlla dekkal waxtu suba te daawoo julli suba, loo war a mën a xelaatal sa bopp ne moom ngay fekki? Waxtu suba la ñuy dekki. Ku ñu dekkal ci waxtu suba te daawoo julli suba, lan nga war a xalaat ne moom ngay fekki? Sëñ Bamba nee na taxawaay ba nag waxtu tisbaar lay doon. Ma ne ku taxaw ci sa kanam boroom waxtu julli tisbaar te daawoo ko julli, lan nga xalaat ne moom ngay fekki? Sëñ Tuubaa nee na bu ñuy peese jëf ya nag, ña ngi koy peese waxtu tàkkusaan. Ku Yàlla tegal say balance war a peese sa jëf waxtu tàkkusaan te sa dund gi ba ni nga dee mosoo julli tàkkusaan, boo demee loo xalaat ne moom ngay fekki? Sëñ Tuubaa nee na waxtu noddu timis ci la téere yey naaw di dem ci seeni boroom. Waaw, ku sa téere naaw ci waxtu timis jëm si ci sa jëmm ji te mosoo taxawal julli timis, ban loxo nga yaakaar ne moom nga koy nangoo? Sëñ Tuubaa nee na waxtu gee la ñuy war siraat war a jëm aljanna. Waaye dama ne bu ñu noddee gee ñu ne acca siraat a ngoog uti leen aljanna, ku musta taxaw ci jàkka mosoo julli gee, lan ngay xelaat ne moo la ciy fekki? Jullit ñi yeewu leen te bàyyi seen caaxaan yi, nanu leen ànd jaamu ji Yàlla. Yàlla ba mu ñuy bind ngir mu jaamu ñu jaamu koo taxoon, Yàlla bind nu ngir wut mbooloo, Yàlla bind nu ngir wut alal, Yàlla bind nu ngir ñu di ko toggal muy lekk, Yàlla bind nu ngir di ko beeli tool, Yàlla bind nu ngir dara lu dul ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma uridu min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yàlla bëggul dërëm, Yàlla bëggul lekk, Yàlla bëggul ndimbal, Yàlla soxlaalul kenn dara. Ba mu ñuy bind nu jaamu ko rek a tax. Nee na man laajuma xaalis te it laajuma lekk gu ma dunde. Sëñ Tuubaa wéy nag daal di wax ne siraat nag dafa am juróom-ñaari taxawukaay yoo xam ne ay gendarmerie Yàlla ñoo fay taxaw, ku dikk ñu arrêté la, laaj la say pièces. Waaye nag ñoom dañ dul laaj pièces yëpp, kii day laaj pièce bi, kii laaj pièce be, kii laaj pièce bële, ba ba ngay egg buntu aljana. Pièce boo ci manqué le nag, ah yaa xam fa ngay mujj du neex. Yàlla nañu Yàlla may pièce yëpp ba fuñ taxawee rek buñ ñu laajee ñu joxe suñu pièce. Sëñ Tuubaa nee na wali siraati sabatul arkaani fa'tabiruha yaa sawil imaani. Nee na siraat boo ca dee jéggi am na ñetti ponk, ñetti check point, ñetti montage. Nee na na ngeen waaru nag yéen ñi nga xam ne boroom ngëm Yàlla ngeen. Fii kulli ruknin yajlisul insaanu mas'uula ma amara rahmaanu. Nee na check point bu ci nekk, montage bu ci nekk, nit bu fa eggee day toog ñu laaj ko la nga xam ne moom la ko fa Yàlla digaloon ndax def na ko, laaj ko moo la ko fa Yàlla tere woon ndax bana ko. Fa in yujib udxila fil jinaani aw lam yujib usxita fi niiraani. Nee na ya ñu lay laaj muy juróom-ñaari tomb di la ko laaj ci juróom-ñaari taxawukaay ci kaw siraat, benn bu ci nekk soo ko wuyoo def ne def naa ko, defe naa ko nañ ma ko sante woon ba yëpp jeex nga dem aljana. Waaye benn buñ la ci laaj te mënoo koo wuyu dañ lay tàbbal biir safara. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Fa in yujib udxila fil jinaani, ndéem wuyu na laaj ya ñu dugal ko aljana, aw lam yujib usxita fi niiraani. Waaye bu wuyu laaj ya Sëriñ Tuubaa nee na dañu koy tàbbal safara. Ñu ne ko moo sëriñ bi, juróom-ñaari mbir yooyu nga xam ne moom la ñuy laaj te il faut nga tontu ci, te boo ci tontoo dem aljana, benn boo ci tëlee tontu nga dem safara. Yooyu yan la? Mu ne awalu al imaanu summa saani ani salaati fusta bil imaani. Nee na liñ lay njëkk a laaj ci kaw siraat boo ci jaaree ca waxtu gee war a dem aljanna, sa ngëm lañ lay njëkk a laaj ndax matoon na. Su loola jàllee ñu laaj la ndax daa nga julli, ndax daa nga jullee ni Yàlla santaane. Summa saani ani salaati fusta bil imaani. Nee na buñ la laajee ngëm ba noppi, ñaareelam liñ lay laaj moo di julli. Yàlla na la Yàlla may ngëm. Ñu ne ko ñetteelam laajee nag, mu ne saalisu a sakaatu summa rabiu an sawmi shahril fardiya sa saabiu. Nee na ñetteel ba ci li ñu lay laaj mooy asaka, ndax ba nga amee nisaab génne nga ko. Ñeenteel ba weeru koor wi nga xam ne mooy weeru kooru farata wi, ndax yow wooroon nga ko. Sëñ Tuubaa nee na kuy jéggi siraat ñu laaj la ngëm Yàlla amoo ko, daa tàbbi safara. Sëñ Tuubaa nee na kuy jéggi siraat ñu laaj la julli daawoo ko def, daa tàbbi safara. Sëñ Tuubaa nee na ku jéggi siraat ñu laaj la asaka te amoon nga nisaab doxewoo ko, daa tàbbi safara. Sëñ Tuubaa nee na ku jéggi siraat ñu laaj la weeru koor te daawoo ko def, daa tàbbi safara. Xam nga wax ji bu fekkonte ni am na kuñ ci génne, dana ko génne ci téere bi ne ba mooy diw ak diw ak diw ak diw ak diw ndax nangam ak nangam ak nangam. Waaye képp koo xam ne taxaw nga ci sa kanam boroom waxtu gee ñu ne la yéegal siraat, nga yéeg siraat dox tuuti di nga dajeeg malaaka mu la ne alt nga taxaw mu laaj la sa ngëm, bu gëm-gëmatul mu bëmax la nga daanu safara. Boo doxee jéggi booba dox tuuti di nga dajeeg malaaka mu monte mu ne la alt nga taxaw mu laaj la sa julli, ndax daa nga julli, boo daawul julli mbaa daawoo jullee ni ñu santaane mbaa Yàlla taxut nga daan julli ba max tàbbi safara. Boo jéggee boobu dox tuuti di nga dajeeg meneen malaaka mu monte mu ne la alt nga taxaw mu ne la ndax daa nga joxe asaka am déet, boo ko daawul joxale ba max tàbbi safara. Soo ko rombee jàll boo doxee tuuti dajeeg malaaka mu monte taxaw mu ne la alt Nga taxaw, mu ne la waaye ndax daa nga woor weeru koor? Soo daawul woor aca bëmax tàbbi safara. Lii dale Sëñ Tuubaa bind. Kon ñetteel ba ak ñeenteel ba nekk noonu. Boo rombee check point ñeenteel ngay yaakaar war a wuti aljanna, dox tuuti dajeeg malaaka mu monte, mu ne la alt nga taxaw, mu laaj la aj ak umra ndax daa nga ko def. Soo ko daa def mu bàyyi la nga jàll, boo ko daawul def mu boomax la nga tàbbi safara. Indal xaamisi juróomeel ba nag, wal xusli wal wudu inda sadisi, nee na boole boo rombee ca juróomeel ba dem ca juróom, ca ñeenteel ba dem ca juróomeel ba ñu laaj la loolu. Soo ko rombee nga dem ci meneen malaaka ci kanam mu monte, mu laaj la njàpp, laaj la sangu janaaba, ndax daa nga jàpp, ndax daa nga sangu janaaba, ndax daa nga ko defee na nga xam ne noonu la ware. Boo daan jàpp di julli di sangu janaaba ba set door a julli, ñu bàyyi la nga jàll. Soo daawul sangu janaaba mënoo ko jàngiwu ko, daawoo jàpp mënoo ko jàngiwu ko, mu ne la yow mënoo woon a julli, mënoo na jàpp, mënoo na sangu janaaba, ba ma nga tàbbi safara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Saabi waa biru ko waalidayni wasilatu rahimi doona may ni. Nee na juróom ñaareelab li ñu lay laaj yow jullit bi, soo yéegee siraat ci waxtu gee lañ lay laaj ndax daa nga baax sa ñaari waajuram déet. Bu boobu jàllee ñu laaj ndax daa nga jokk sa bokkam déet. Su fekkente ni daa nga baaxe sa ñaari waajur, daa nga jokk sa bokku, ñu bàyyi la nga jàll. Boo daawul baaxe sa ñaari waajur nag mbaa daawoo jokk sa bokku, malaaka ma sëñ bi daf lay bëmax nga tàbbi safara. Lii de moom la Sëñ Tuubaa bind ca Mulayyinu Sudur aw Musakkirul Xubuur. Xaw ma nag li gaa yi di wax fan lañ ko jëlee. Aatu burhanakum nag in kuntum saadiqina, Allah alquran wax. Ab julit su waxee ba eggal day indi dalil ca la mu wax. Képp ku fi deeti wax Sëñ Bamba nii, Sëñ Bamba naa, Sëñ Bamba dugg na fii, génn na fii, del wax ne moo ko wax ci téere sàngam ca pastel. Waaye dégg nañu nee na ñoog nee na ak nii ki nii, ak sa kóoluteg bopp ak sa ñime Yàlla rek ngay tarari wax, te li ngay wax bi Sëñ Tuubaa bindu ko fenn, yaa ngi nax sa bopp. Xaw ma lu nit di yóbbu àllaaxira réccu ko dey, waaye lii Sëñ Tuubaa bind ci Mulayyinu Sudur, ku ko yóbbaale àjjana, ku ko yóbbaale àllaaxira doo ko réccu. Leneen lu dul lii nag buñ leen ko waxee na ngeen laaj ña leen ko wax fuñ ko jëlee, fuñ ko teg. Sëñ Tuubaa wax na ca Majmuatul Mustamila wax ne santuma leen lu dul jàng, lépp loo xam ne lu leen war la ci seen diine danaa leen ko bindal, baal leen ko fi, waaye yéen na ngeen jàng rek. Xam naa ne ba muy wax loola tappalekat yi ci àddina la xamoon ne bu wanee gannaaw ba dem yu demee noonu dana am ginnaawam, waaye moom day jaanam wàcc na. Ëpp leen, yeesu leen, gémmiñ jàpp leen, moom la wax mag ña. Ñu ne ko loolu lu mu doon sëriñ bi? Mu ne su ngeen ëppoon da ngeen di ñëw ba dem ma door a ñëw, su ngeen yéesoon damay ñëw ba dem ngeen door a ñëw, bu leen gémmiñ jàppoon da ngeen di dajeeg man, ma sant leen ngeen bañ a def, ma tere leen ngeen bañ a bàyyi. Wax na itam ci beneen wax, wax ne wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa bàyyi fi. Wax na ci làmmiñam nit ñi dégg, jëf na ànd ak ñoom nit ñi gis, bind na bàyyi fi. Li mu bind bàyyi fi mooy lii ma doon wax. Fii mu nekk nii sëriñ bi, képp ku bëgg a jot ci moom te ci jëmmam ngay jot directement, boo ko laajul li mu bindoon doo jot ci moom. Keneen koo jokk ku dut moom danga mën naa mat, mën naa manqué, waaye mbindam sëriñ bi manqué wut te moyut sunna, moyut farata. Li nu war mooy nanu jàngi diine, nanu jàngi diine. Jàngi diine moo ëpp solo barake. Boo ko gàttandoo day dëpp daraja, soo ko ñaanee dalay njat. Na leen wóor ne yow man xiyaam ko fa dem yóbbuwoo fa ngërëmal Yàlla, yóbbuwoo fa ak jaamu Yàlla. Ku la mën a gërëm mbaa nga doon ko jaamu, bu ca àndee ngeen dem safara yéen ñaar de, waaye bu ca àndut yow ma ko doon jaamu daa dem safara yow dong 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 dong. Al istinaasu binnaasi min alamatil iflaas. Wax ja ba ko Sëñ Tuubaa di jeexal daf ne wa man tawajjahat ilay innaasu wa tawajjaha ma'ahu ila nafsihi aw ila anfusihim Dafa'ahumullahu ila nnaari allati waquuduha annaasu wal ijaaratu wal iyaasu billah. Sëñ Bamba ne képp ku nit ñi topp nga ànd ak nit ñi topp Yàlla, Yàlla boole la ak nit ñi tàbbal aljana. Képp ku nit ñi topp nga ànd ak nit ñi topp la leen neex mbaa la la neex, Yàlla boole la ak nit ñi tàbbal safara te ku ñu bind du ko dindi. Dellu leen ci mbindam Sëñ Tuubaa mi jàngi ko moo leen gën a noppal. Dellu leen ci mbindam Sëñ Tuubaa mi jàngi ko moo leen gën a noppal. Dellu leen ci mbindam Sëñ Tuubaa mi jàngi ko moo leen gën a noppal. La mu santaane nga fa, la muy teree nga fa, la mu bëgg nga fa, la muy bañe, la mu baña nga fa, la muy diggee nga fa, la muy digoo nga fa. Sëñ Bamba digul kenn aljana ju àndut ak jaamu Yàlla. Sëñ Bamba di waxut kenn ne ko boo la dugalee bàmmeel maa fa njëkk, waxu ko kenn, kenn bind ko fenn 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 fenn. Te ginnaaw biñ ko noppee gis lu waaye sukkandikoo lu dul bind naa bàyyi fi ci erreur nga ne topp leen téere yi bind ci loxoom, ndax da ngeen fi gis li nit ñi di wax. Boo dikkee àllaaxira liñ leen njëkk a laaj moo noo def ak Ahmadu, kenn du la laaj Yàlla. Yàlla bind la rey la ñu suuri la ñu bañ la ko laaj yéen wul maana xam nga ne loolu du dëgg, du dëgg. Man kenn mënut maa dévier ci fi ma jubal, kenn ku Yàlla bind loolu moom mënut a nekk. Sant naa Yàlla ndax bi ma xamee ne lii may wax mooy dëgg, lu mu yàgg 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 dëgg mooy mujj, tappale day naax tay. Nanu leen topp dëgg te bàyyi tappale. Liggéeyali leen seen bopp te jaamu ji Yàlla. Liggéeyali seen bopp te jaamu ji Yàlla moo gën a wóor. Koy dang dangi ci ginnaawam ngir mu gërëm la, moom ma ngay dang dangi ci ginnaaw ak Yàlla ngir bëgg ngërëmam. Faaxiru shay laa yu'ti, lu waaye amut mënoo koo joxe. Nit amul ajana, nit amul safara, nit amul ngërëmal Yàlla. Nit day góorgóorlu ci Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Jamono ja muy góorgóorlu ci Yàlla ngir Yàlla gërëm ko nag, yow yëng ñi rëlal toog ne yàcc ni mburu muñ gaj fal, wala ngay daw di gë ne naa daw ci gannaawam ndax bu ko Yàlla gërëmee mu gërëm ma. Waaye soo dee daw ci gannaaw nit ki ngir bëgg ngërëmal Yàlla, su ko gërëmee mu gërëm la, Yàlla gërëmu ko nag nooy def? Wala da ngeen a yaakaar ne nit dina dund ba génn àddina di continuer dund? Munta nekk. Yonent bi ba muy dem dafa wax ne bàyyee naa leen ci yoon wu jub xocc, lëndëm amu fa, bëccëg ga ak guddi ga ñooyam, ko nar a alko yaa koy jadd. Taraktukum ala ma'ajatin bayda laylu aka naari a la yasixu an a illa haalik. Bàyyi naa leen ci yoon wu leer nañ ñi weex tar, bëccëg ga ak guddi gaa yam, ko nar a alko yaa koy jadd. Aleykum taraktukum aw taraktu fiikum. Yonent bi nee na taraktu fiikum siqalayni kitaaballahi wa sunnati. Bàyyi naa ak yéen ñaar yu am solo, ñaar yu am njariñ, ñaar yu am poids, ñaar yu am valeur. Ñu ne ko yan la? Mu ne alxuraan ak sama sunna. Ku ngoy ci alxuraan, ngoy ci sama sunna. Al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi. Sëñ Bamba musa waroog yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na lii maye ngërëmal Yàlla, tey maye mbaax, di maye wilaaya, di tàbbal nit àjjana, di musal nit ci safara, mooy ci alxuraan ak sunna. Wax leen nit ñi dëgg te bàyyi seen tappale yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.